Koo xamante ni tey bu ngeen meloon neneen, ku ci yaakaar ni mën ngaa génn te du ma ko yëg, boo génnee léegi nit woo ma ni ma madame jaar na fi léegi. Kon sant Yàlla, xaaral ma dugal sama yaay. Allo.
Macha Allah de laaw la ca.
Allo, allo mère. Waaw, allo, oui madame, déglu leen ci sama yaay.
Ma leen yaay booy tuuti mooy woote ndeysaan.
Waaw.
Gars yi capitaine yaayu Mbaye si Ndiaye mooy woote ni en direct. Yaayu Mbaye si Ndiaye en direct.
Bul déglu ci sa son bi.
Maa ngi sant bu baax di gërëm Yàlla suñu borom mi borom jaam ndax moom rek moo mën, keneen mënul.
Sama yaay nee na Yàlla suñu borom. Nee na moom rek moo mën, keneen mënul.
Kenn mënul ko suñu borom.
Aram Ndiaye daba yow kii yéen ngi ci ci live fi di ñu leen di dégg.
Yaay booy mooy wax kaay leen may ci waaw.
Maa ngi sant nag sama doom jooju
Sama yaay nee na mi ngi sant. Nee na mi ngi sant doomam Mbay si Ndiaye.
di si Njaay.
Waaw.
Si Njaay, yow dama lay ñaanal suñu
Nee na mi ngi ñaanal doomam Mbay si Ndiaye.
doomu yaay,
Nee na doomu yaay,
doom ju xër,
doom ju xër ci yaayam. Ay waay, génne leen ñi ko fële ni ko da
doomu yaay doom
Bu yàggee mu jooy
koy jar.
ju xër.
de Aram. Te nga kaa jottali.
Ah
Sële waa jot na jógal taxaw, jógal taxaw, jot ko taxaw, ñoo jotam nii.
Macha Allah laf cat,
Ñoo taxaw jotam.
laf cat
Mbay si yaay ji
ah
lew.
bu waxee rek mu jooy ndeysaan.
ah
Waa yaay.
waaw, waxal.
Waaw, ci ay bët di xool.
Yaay loo wax?
Dama ne
Waaw yaay.
maa ngi sant bu wér a wér a wér a wér Yàlla suñu borom mi borom jaam ñi.
Sama yaay nee na mi ngi sant Yàlla borom jaam ñi bu wér.
Gërëmuma, damay ñaan
Nee na gërëmul, day ñaan di sant.
di sant Yàlla sama doom jooju di Mbay Si Njaay.
Ñeen di sant Yàlla bu baax, waaye di sant Mbay si Njaay doomam ji.
Bu Maas Njaay dekkiwaatoon doo defaraat sa toogaay.
Nee na bu sama papa ñëwaatoon Massamba Njaay doo defaraat sa toogaay de. Yaay yore la ñuy déglu.
Waaw, lu baax la xam, lu baax lay def,
Nee na lu baax nga xam, lu baax rek ngay def.
ndax ci la juddu nag.
Nee na dangaa doon lu baax, sa baay dafa baaxoon.
Waaw, ndaxte sa papa dafa baax, mën a teral jigéen, mën a yërëm jigéen.
Nee na sam papa nii la daan def, da daan tëral jigéen di yor jigéen ba mu rafet. Maanaam watta watit la daal.
Masta nungu jigéen ju xiif. Waaw, masta nungu jigéen ju xiif wala ju mar wala bu rafle.
Nee na musul xiifal jigéen baa mu koy mbaral mbaa mu koy rafet la sa papa Massamba Njaay.
Déedéet, jabaram bu masaana am doom seeraas lay jubali.
Nee na bu jabaram mësaana am doom suñuy nopp day dem seeraas.
Waaw, muy man muy Aram Sekk ak kum ci masa denc rek seeraas lay daal di jubali.
Nee na muy moom ak Aram Sekk sama aawa man min ma tuddee man aawa moom min ma tuddee man waaw.
Waaw, kon nag boo defee nii
Dëgg neexul waaye da ngaa yàgg.
sama xol day seet te sama xel dina dal ci yow, ndax man bëgguma goro bu xiif, bëgguma goro bu fange, bëgguma goro bu jeex.
Nee na moom boo defee nii rek xolam sedd na ndax bëggul gorom jeex mbaa mu xiif mbaa mu fange
Waay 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 lii mooy oh.
Loolu lay wax de, loolu lay wax de,
ak naan seen jabar yi dee leen jox xaalis def seeni poos, loolu sa jikko la, maa la ko seedeel
Kon nag maa ngi lay ñaanal.
loolu lay wax.
man sa doom.
Waaw, kon nag
Wax naan dépense na jaar ci man. Di wax dépense na jaar ci man de.
ba bàyyi, maa ngi lay ñaanal suñu borom Yàlla na taxawaay bi yàgg te Yàlla oyofal la yéen bi,
Nee na Yàlla na yan bi oyof te taxawaay bi yàgg lool te nga àttan ko.
Yàlla na Yàlla barkeel te sa njaboot gi li nga ciy daj Yàlla na la ko suñu borom fay.
Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla na Yàlla fay la li ngay daj sa njaboot gi.
Yàlla na ñu dund ba Yàlla di la, waaw, li ngay daj ci njaboot Yàlla gis na ko.
Dëgg la, nee na Yàlla gis na la.
Waaw, li ngay daj ci manit, waaw, li ngay daj ci manit Yàlla na suñu borom fulal la ko.
Nee na li ngay daj ci moom Yàlla na ko Yàlla fulal ci yow. Ñoo ko mën a seede. Ñëwal yaay.
Waaw, Yàlla na ko suñu borom fulal. Man damay sant suñu borom ndax samay doom, macha Allah, macha Allah, macha Allah,
Nee na moom day sant ndax ay doomam tabaarikàlla masàllaa dañ koo bëgg lool. Da yaay yu baax nga nag.
góor ak jigéen nag maa ngi koy sante nag suñu borom, macha Allah.
Nee na góor ak jigéen yaay ju baax moo noppal doomam faramaare ni Kajoor ak Bawal.
Waaw, maa ngi sant ñëpp.
Koy ndayam mu jël de.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, doom ñëpp.
Nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Mare moomu toog ci sa wet,
Nee na mare moomu toog.
ah, moo ko
Mu ne
ndax mi ngi nekk ci kër gu mag, macha Allah.
nee na mi ngi nekk ci kër gu mag gi macha allah.
Mare moomu toog, waaw, nungoo togg muy neex lool, nungoo togg muy neex lool, te dina ko nungoo joxe.
Mare moomu toog waa yow la ñuy déglu yaay. Nee na dina togg mu neex bari te dana ko joxe it nag.
Jeeg bu ragal,
Jeeg bu ragal la, dëgg neexul.
jeeg bu ragal, jeeg bu amul fit,
Dëgg na. Nee na amul fit.
jeeg bu amul fit, jeeg bu ragal.
Nee na mooy jeeg bu ragal.
Ci saawande.
Fu mu toll nag mi ngi xool sama xiif wala sama lu ma bëgg ba mu dem ci.
Dëgg la, waa dafa bëgg waaw góor.
Jàmbaar la kay biir.
Waaw, ndaxte jigéen maanaam jeeg bu ndaw day bëgg ngërëm.
Nee na jeeg bu ndaw dafa war a bëgg ngërëm.
Jeeg du ne du wax je m'en fous.
Doo rafet njort ni wax je m'en fous, doo jeeg dara bagaju ma.
Waaw, maanaam jeeg boo xam ne danaan sama yoon niw ci lijjantiw ma leen wala dara bagaju ma, yow Marème Sy doo boobu jeeg.
Sama yaay nee na doo boobu jeeg, doo jeeg dara bagaju ma.
Waaw, ndax amoo fit te wax jigéen tamit am nga sa jàmm.
Nee na jàpp nga sa ñàmbur, sa dox bariwul, toog nga réglé.
Amu xaalis sax, wax dëgg Yàlla.
Muñal nga sa jëkkër, respecté nga sa jëkkër.
Mu ñël nga ko, respecté ko moom sa jëkkër Mbay Si Njaay.
Bu fekkoon ne neneen nga fi nekkee it, wax dëgg Yàlla dinaa wax am fu ma yem ak yow.
Kon su boobaa dañ naan rek jarul mu sumee ko di solu.
Nan naan ko ñu ngi lay nuyu rek.
Sa jëkkër ji solal na nag lañ koy wax boobaa.
Ok, mais daal maa ngi lay xamal ne la yow Marème.
Nee na mi ngi lay xamal yow Marème, xolam sedd na ci yow.
Waaw, ndaxte lëjëloo sa jëkkër, lëjëloo.
Nee na lëjëloo sa jëkkër, lëjëloo ñu.
Gàtt nga tànk, gàtt nga làmmiñ. Te loo yor
Gàtt nga tànk.
Yaa ngi naan awa yi am.
Loo yor jox ko say mbokki jëkkër ak man mii toog di sa
Loolu moom am na. Nee na loo am jox nga ko, jox nga ñu ko ñun say mbokku jëkkër ak moom.
Waaw.
Dëgg neexul.
Di ma jox ay palaat, di ma jox ay palaat. Te man
Nee na palaat yi baax nga koy defaral te moom namul dara.
Du ma lekk lekk bu naqari.
Xamoo ko ndax sama papa tàmmal la ko.
Boo ko joxul ma fecc sama palaat.
Bu la ko defaroon maa nga jàkkaarloo yow ay kër, damay dugg rek def samay démonstration, nga ñëw lekk ba suur.
Waaw, mais macha Allah, waaw, di nga saaf yàpp di ma jox.
Waaw.
Ak say moroom.
Ñene yaa jeeg jafa ne yéen a ngi def ba mu baax.
Macha Allah.
Waaye yaa yow rek laay déglu.
Marème, waaw, Marème, macha Allah, macha Allah, laf cat.
Marème nee na laf cat, macha Allah.
Waaw, yal na Yàlla barkeel njaboot gi.
Yal na Yàlla barkeel njaboot gi.
Yàlla dimbali.
Miin yaa rabbi.
Doom teel koo aw.
Yal na la doom teel a aw.
Ndax dafa am jom.
Nañ ma ba nag moo concentré wu ci.
Nee na Mbay Si
Mbay Si Njaay. Yal na la doom teel a aw ci
Nee na yal na la doom teel a aw.
Amiin amiin.
Waaw, ndax Gay na
Mbay Si lay wax, Mbay Si. Nee na yow gaynde nga te gaynde du jur muus. Maas Njaay sa baay nag.
Waaw, moom yaay, xam nga yaayu noobul boo ko amee.
Waaw.
Yaay joo xamante ni maanaam doom ju gàtt xel sax doo ko defal dara. Parce que du demandé, du laaj, du ni lii laa bëgg.
Dëgg la. Moom kay moo yëkkati di xool loo manqué, loo am ak loo amul.
Yaa koy fekk Yaa koy fekk fi mu toog di ko laaj li nga bëgg di ko defal.
Dëgg la.
Sonalul doom ci dara. Te it bu xelam dalul woon, wala mu fifi wala muy teg bët ay Kon ba ma ko nee càpp bëgg ko def ci Marème la naan ma du fi amee.
Ay goroom. Te boobaa doo ko def.
Te it mel naa ci sama yaay noo xamante ni kon it bu ma ko dee def it du ma ko def publiquement.
Déedéet, danga koy nëbb.
Dinaa làkkatu yoot ndànk ni ko am. Waaye da cee sawar lool.
Jërëjëf.
Bi ma paree it boobu ba tey jii chaque jour mu ni ma: "Yacine, dama bëgg nga teral ko."
Dëgg la.
Xam nga nit.
Loolu jikkoom la.
Xoolal àdduna nañuy wax yu baax yi nit ñi def parce que Parce que wax lu baax ca kaw dafa yombutu.
Dëgg la.
Dëgg la. Dañuy gërëm yambar yi.
Te nag bu ko neexoon mu ni ma: "Ah, yemal fii, defal lii, jamono ji neexul." Parce que macha Allah, barki Dembo Ndiaye ak Marème yàggul dara. Bu ko neexoon mu ni ma: "Ah, sama doom ji yërëm naa la." Mais dañu ma loo mën a def ci lu baax defal, man du ma tere doom lu baax.
Moom nee na gorol tereel.
Dee leen jox seen jabar yi xaalis ñuy yor di def seen pochette, seeni xel di dal.
jabar teral, moom loolu lay wax. Dëgg neexul.
Kon loolu sant Yàlla.
Yaay, yow la ñuy déglu, la wax ci deuxième dame.
Waa léegi nag.
Waaw.
Léegi nag ma ñëw ci Yacine.
Nee na léegi nag mu ñëw ci Yacine Sarr.
Waaw, ndaxte wax dëgg Yàlla yàggagul, mais tamit macha Allah ñu ngi sant Yacine.
Nee na yàggagul waaye tubaarikàlla neex na.
Di sant magam yooyu toog bu baax a baax.
Sama yaay du waxantu. Nee na mi ngi sant Aïda ak Sali, ay magam yi mu bokkal ndey ak baay ak ñi fi nekk ak
Waaw.
Ndey Maguette.
ñépp, ñoom Ndey Maguette ak ñoom Araak ñeneen ñi.
Baba.
Tubaarikàlla masàllaa.
Baba Moussa.
Ñëwal yaay.
Laa bëgg nga def ko nangam, laa bëgg nga def ko lii la.
Nga ni yaay.
Daf ma naan.
Waaw.
Rek loolaay.
Nee na danga naan.
Lu ma ko woo ne ko defal nangam ak i nangam, daf ma naan: "Mère, yow loo bëgg loolu laay def."
Nee na su la woowee ni la: "Yacine, defal nangam," nga ne ko: "Yow li nga bëgg rek yaay, loolu lay def."
Loo bëgg waxal, loolu laay def.
Nee na loo bëgg waxal nga koy wax.
Su ma ñëwee këram du nelaw ba yandoo, taatam du laal suuf.
Nee na bu fi ñëwee da ngay dukki dukki rek, doo nelaw, doo toog.
Ngir bëgg lu ko neex noonu nga dugg ci.
Di togg di ma jox may lekk, lu ma summi mu jël fóot.
Nee na day summi léegi moom day jekki-jekki seen la rek nga fóot bay weer. Macha Allah.
Waaw kay. Dëgg Yàlla yabul Mbay Si, respecté na ko ndax jëkkër boo ko amee day am foofu.
Te nee na respecté nga sa jëkkër yaboo ko.
Jëkkër du moroom.
Vraiment.
Waaw. Dina jëm bu cëpp.
Nee na réseau bi régleel na.
Réseau mooy daw.
Allo.
Du ñett.
Yaay loo wax nga ni réseau bi day daw.
Ma waaw, dama ne.
Waaw.
Ki jóge maris si googu mu koy jox ay livreur ni ma ko indil te xam ne ne xiifuma.
Nee na lu na ngay yónnee maris gi di ko jox ay livreur ñuy ñëw. Man xam naa ci dara, man maa dend ak ñoom.
Te xam na ne sama waaw samay waa kër ñu ngi togg, ñu ngi may jox may lekk, macha Allah.
Dëgg la. Te nee na xam nga ni waa këram yor nañ ko waaye yow danga naan kenn du ma ci gën.
Waaw kay, bëgguñu ma xiif, bëgguñu ma mar. Ñu ngi togg di ma indil fii, defal ma ko ci ay palaati verre ak fourchette di ma ko indil, wax dëgg Yàlla.
Boolam ya kay bu ko wàccee mën nga caa seetu.
Mais moom xaarul loolu.
Dëgg la. Ay booli liis.
Xaarul loolu, ay palaatam ak i boolam day takk ba mu dëgër jox livreur ni ko yóbbul ma.
Torsion ya set ba weex dëgg neexu loolu moom c'est vrai.
Waaw, kon nag maa ngi sant daal, yal na Yàlla la fa ñu cat ñun ñëpp.
Nee na masàllaa laf cet laf buus ñu ngi sant. Lii kay doy na jekkee
Waaw, waaw, ñu touche du bois.
Waaye doy na, doy na.
bu ko jëkkëram gërëmee am na ndam.
Jërëjëf.
Ba maar
Jeeg bu ko njëkkeem gërëm am na ndam barke
Waaw,
Dama ni ñooñ
yonent bi.
ma ne gërëm bi
ñi
Waaw.
waaw.
day kon ne
Daba Njaay nag.
Sama mag la, sama mag la.
maay magam ñoo bokk ndey ak baay.
May leen ko buzz, may leen ko buzz parce que bëri passé fekk ko fi.
Bee paase bee paase ngénte ma rem
Waaw.
Aram Ndiaye wuy wuy ah wuy, xaar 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 xaaral sama yaay wuy ba wuy lu mu wax.
Italie la ma fekk. May woote téléphone ku ne maan la waxal ma waxal ma. Affaire bi sori ñu may kokkali. Tey nag ci kàttanu Yàlla maa ngi nii Sénégal toog.
Allo yaay.
Macha Allah.
Tey it am naa lu ma ci mën a wax nag. Ndax Mbay Si mii moo topp ci man ñu bokk ndey ak baay.
Sama yaay nee na mi ngi sant doomam ji toog ñu Daba Njaay di taaw.
Ndeysaan.
Mooy kooku di wax la princesse mi ngi noonu toog.
Buzz da lay wut nii fi mu ne bëgg a amaale buzz ci xew bi.
Mbay Si
Waaw.
C'est
Bàyyi may ko loolu.
Nee na yu mel ni Moussa naa moo naan rek la affaire yëpp action yomb na.
ak bëgg a jëlaale. Wuy ma seet sa mari ku bëgg
Mbay Si yaa xam nga yaa ngi yàq.
Célibataire la.
Ay waay.
Mbaye si Ndiaye.
vendre aux enchères day profité jaayaale ko. Ñi bëgg jabar kenn ngi ni toog benn diriyanke
Célibataire la. Célibataire la.
Wala yaa sama périg bi.
ah.
Way yaay.
Laa ilaa.
Seet sa mari, seet sa mari
Woo.
Ay waay Mbay Si réew na.
Gaay
Yaay loo wax nga ni?
Day wër ah.
gaay mi ngi nii.
Day fen de.
Waaw.
Tubaarkàlla macha Allah, bu ngeen ko gisee nii mu tooge xam ne bëreetam àdduna ju
amul dara.
Yaay dama bëri sa fi ne di ko rubee.
tukki la. Tubaarkàlla.
Ale déru sama yaay.
Nee na yi bu Moussa naa moom mi mooy taxaw rek le ko def ba mu baax.
Ndeysaan macha Allah.
Nee na yow it mi ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal jàmm ak salaam.
Mais day waaj a
Moom dafa baax rek ndeysaan.
day waaj a
Nee na nag Yàlla nañu yeggale suñu sago ñu dugg ak bisimilahi rahmaani rahiim yeggale ak alhamdulilahi rabbil alamin.
Amin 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 amin.
Jërëjëf.
Nañu terele woon aawa daal la ñuy terele ñaare insha Allahu rabbi.
Jërëjëf jërëjëf
Barki Seydina Mohamed.
Jërëjëf, waxal yaay booy kontaan nañ.
Ma ne
jërëjëf.
Dëgg neexul dama ñëwal.
Daba waaw.
damay sant Yàlla rek di ko ñaanal moom mii dafa baax rek. Sunu yaay ku mu jur nga jël, ku muy sa yaay nga jël. Mariasin may si Biige, may si Biige maa sonalul kenn ci dara, du la laaj, du la def dara.
Dëgg la.
Des fois bu ma ko woowee téléphone, yaay loo bëgg nangam, mu ne ma man de am na alal yoo xam ne bëgguma ko de, looy dugg rek xool ko, looy def xool, loolu la lay wax di la. Ma ne ko yaay man damay liggéey, maa la may lii jëlal.
Ndeysaan
Ah waaw, dama lay wax rek bëgguma laa sonal, ndax man am na alal yoo xam ne bëgguma ko.
ndeysaan.
Maanaam nekk yaay joo xam ne boo ko toppee doo ko defal dara, ndax sonalul doom ci dara, sonalul kenn ci lenn. Kon dañ koy ñaanal rek Mariasine mu gudd fan lool, wér lool, Yàlla bàyyil ñu ko fi, Yàlla nañu Yàlla rus ci moom ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Su ma jógee ci lool nag, sama Seex bi di Mbay Si Njaay nga xam ne réew rek laay jooy ci moom, ndax waruma nekk ci internet bi naan daf may jaay te day fen, man am naa.
Ah tubaarkàlla de.
Yow de di nga xam ni sama wax ji di nga jar jar bu gaaw parce que dama ko waxee ci waxukaay bi ñi ñaa ngi lay seetaan amul dara ku bëgg diriyanke
Am nga. Waaw waaw. De wuyu ma. Boo amul bul wax am naa, bàyyi noonu rek ku bëgg ñëw.
Waaw, mais mi ngi may tooñ, mi ngi ma jaay ci live bi nii,
Waa garaawut am problème.
du seen fii de, du seen fii diriyanke
Yàlla baax na.
ma mel ni marchandise.
Yàlla baax na, bàyyi noonu rek ku bëgg ñëw.
vendre aux enchères à vendre à
Waaw baax na, amul
Tubaarkàlla diriyanke la de.
wuy ma tamal leen ma foofu à vendre, tamal leen ma à vendre ci moom,
Li ñuy laaj cherul.
Te laaj ñu dara.
taf leen ci à vendre,
mais kii sax duma ko waxal lu baax nag, gis ngeen ko ni mu reewee yem ma moroom la ma def.
Waaw noonu baax na.
tafal leen ko à vendre.
Seerul nag sëñ Muntaxa nee na 17 500.
Sama aaw bii di Marème, sama aaw bii di Marème,
Gars yi ñu ngi lay laaj sa numéro, sa numéro.
Eh, dinaa ko joxe en direct.
Sa numéro, sa numéro gaaw.
À vendre, à vendre.
Non, sa numéro.
Barke sa réew na nag fii la yem, sës na rëkk nii. Man am naa jëkkër, Waly laay sëyal.
Ah Waly.
Waaw, Waly moo ma tax fan yi yàggul dañoo, mais nag ci suuf bu leen ko dugal ci sidi de.
Soxna samp foofu.
Non, fo soxna ma rek la ragal. Man mii maay maay ñaareel.
Nee nañu xanaa Waly Bambey. Moo
Waly Ballago Seck.
Macha Allah.
Mbés waa bàyyi ma nag ma wax sama wax nag, réew nga torop. Sama jeeg bii di man Yàlla dafa dogal sax, macha Allah, aw ma jabar ju bon. Man sama jabar yëpp baax te ñoom ñëpp ma bëgg. Mais Marème dafa ñëw nekk jeeg bu baax. Xam nga jeeg bu amul fit rek day neex a nekkal. Te moom dafa ragal, bëggul ku ko meree. Bu ma nekkee fii Sénégal du yàq añam bi te ñëw ma. Dabis foo toll maa ngi kii de, maa ngi nangam. Su ma ñëwee bu may ñibbi laa ma suba loo bëgg a añee. Man sama kër man doo nga dëkk. Su ma xëyee damay defar sama kër ba mu baax, ma tëj sama kër. Ndax damay wéet ñëw toog ci ñoom. Man awma destination. Sama kër Pikine, sama kër yaay, sama kër ba sama réunion bi jot ma delluwaat ci jàmm ak salaam ci kàttanu Yàlla. Mais respect bi mu am ak yar bi mu am, boolam yi miin na sama kër. Barki Seydina Muhammad, day togg ba mu neex mu ëmb indi. Barki démb dañ doon maye sama doom. Fi ma toog noonu bi ñëwee suba la mu ñëw rek jël benn tissu ñëw ni ma am. Ma ne ko lii nag mënuma dagg ko nga sol ko. Te loolu moo mujj. Maanaam lépp lu mu yor moom mën moom man maa ko bàyyi ci loxoom. Te du man rek, maa ak samay rakk tamit. Ndax su ma ko doon defal man kese di ko te du defalu ko samay rakk tamit du ma neex. Mais ñun ñëpp la koy defal. Kon si saawaane dañ lay ñaanal sa sëy bi li ngay jeex ci sama ëttu papa bi Yàlla na nga ko gis. Te boo ko gisee Yàlla na la jikk. Ñu fekkee ko ñun ñëpp.
Ngeen wan leen aawa bi.
Te tal ko ci barke Seydina Muhammad. Nit ku baax nga, xale bu yaru nga, xale bu am personnalité nga, xale bu am respect nga, xale bu joxe cër nga. Te mënoon nga toog nag ba placé wu nag teg say njëkkee défense, waaye boo ko defoon ni day metti ci yow rek. Mais nit ku yaru nga, nit ku baax nga, ku amul benn problème. Waaye nag moom dañoo toog di ko gërëm, di ko waxal lu baax.
Waaw.
Nit ñi di commentaire, waa moom de nangam nangam léegi laa kii ñëw sëy si ci kawam. Ma ne ko am nga problème de. Téléphone laa ko jot, Italie laa toll, woo ko téléphone. Ma ne ko am nga problème de. Mun ma ban problème laa am? Ma ne ko ay ki nga fekk si sa jëkkër ñàkkul jabar moo tax muy tax jabar, dafa am jabar, Yàlla dogal sa diggante ak yow. Ñun nag ku ñun bëgguñu leen, man boog bëgguma leen, sama rakk laa bëgg rek. Bu leen ku ko bëgg, ku ko noppal, ku ko jàmmal, ku ko yërëm, ku ko tranquilliser, yaay sama xarit. Ndax man dama ko bëgg. Man awma sago ci mbay si.
Dëgg la.
Sama xarit la, sama Seex la. Bu ma ko gisee mu nekk ci jàmm damay kontaan. Bu ma ko gisee mu nekk ci leneen lu dul jàmm damay mer. Bëgguma ko ko xool, bëgguma ko ko xoolee benn bët lu dul jàmm ak salaam. Mu ne ma d'accord, moom mii mu seetaan vidéo yëpp ni ma gis naa ne ma ne ko
Di àggale.
fan yii yaa ngi dégg. Mais bi mu ñëwee daf ni Marème dooma gën. Fu Marème teggi tànkam rek teg na ko fa. Yàgg goo fi, yàgg goo fi nag. Mais nag yaa gaaw, nit ñi gaaw. Ma yow Yacine, ni ñun am nañ fulla de, loo ñuy jox fekk nga ko fi. Mbaa loo ñuy jox rek day jóge ci sunu rakk ji di ñëw ci yow. Kon bu jógee ci yow di ñëw ci yow day jaadu. Mais yow xooloo loolu. Sa yar bii moom nga am, moom nga nekkee, sa sutura si moom nga nekkee, te nit ñi am nañ fulla. Boo fi nekkoon séyee ko toi et moi, dañuy toog di la seetaan. Tey bis bi bu xewee sa jëkkër ji dina bëgg ku la waxal du ko gis. Parce que fii ñun du ñu ngénte doom ji wasinul. Mais baax nga torop, yaru nga torop, loo yor mën nga koo joxe. Li kii di wax naan man nekkuma 100% ba mën koo mën a wax li ma ko bëgg a waxee, waaye damay dégg géwél ñu ne daje wóorul bala ngaa xamati nit fekk ku këram.
Waaw.
Man maa ñëw fii nekk ak yow.
Dëgg la.
Sa jëkkër fegal ci yow dem ay ji Pikine, man ma ñëw fi mu ne ma dimbali ma nga toog ak kii parce que biir bi da koy daaneel muy metti di set. Ma ko fi bàyyi moom kese biir muy wasin ci sunu kaw.
Dëgg la.
Ma toogandoog yow fii. Su ma nee la toogal nga ne déedéet, di dukki dukki di daw di sonn, di dukki dukki di daw di sonn, may ñibbi ñu ànd ma ak yow ba sama biir kër. Sama kër sax nangu woo toog. Nit ku baax nga ah.
Waxal ca kaw.
Barke Seydina Muhammad. Yaa ko def nag, man ma wax ko, man awma temps pour ne fi di waxal kenn lu ma xam.
Ay rafetal ak yooyu moo fi amul.
Non, awma temps boobu, wala boog bu fekkente ni lu may rafetal la duma ci soriya. Mais nit ku baax nga de. Boo fii nga teg sa tànk nag, bu la àdduna jaral nga di ko jéemal sa xalaat di ko teg.
Baax la.
Fonce-toi, avancel, continuer jàpp sa sëy, jàpp sa mag ji nga xam ne moom nga fi fekk. Wan ko saa yoo xëyee ni dooma gën. Lu ngay muñal sa jëkkër ji di ko jàppale, di ko tranquilliser, Ñun ñu ngi ciy teg suñu bët. Ndax nag genn golo gàtt na waaye lu ca dal borom yokk. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Góorgóorlu sa bébé bii Yàlla na dund te barkel, ñu fekkee njëriñam ñun ñëpp, mu doon doom ju la noppal. Ñu ngi sant say mbokk ndax ñoom it yàquñu ci dara. Sant nañ say mbokk bu baax.
Kontaan nga sa jëkkër wala kontaanoo?
Waxal rek.
Kontaan nga sa jëkkër wala kontaanoo?
Kontaan naa bu baax.
Waaw kay, waaw.
Waxal.
Maa ngi koy sant di ko gërëm. Di sant ñu fi nekk ñëpp.
Mais kontaan nga sa mag.
Waaw, kontaan naa bu baax si moom.
Loo ko daf laa waxal lu baax.
Taxawaay bi rafet na, waaw, donc mu ngi ànd ak man.
May nag bu ko ruubee bàyyi ko mu wax rek.
Waxal li nga sa xel.
Mu ngi ànd ak man boobu ba léegi di ma jàppale bu baax si xew bi. Donc nit ku baax la moom tamit. Ndax moo ma yaatal ba mu mën a am lii yëpp tey fii. Donc di gërëm sama njëkk yi, sama gore yi. Di gërëm sama jëkkër tamit. Surtout moom ku ma jàppale la tamit. Waaw, kontaan naa bu baax si ñëpp daal.
Aram gars yi nee nañ nga wax sa numéro ci laay.
Xaaral ma jox leen numéro Mbaye si.
Daba Ndiaye.
Numéro Mbaye si.
Daba Ndiaye la.
Numéro Mbaye si, jox ma sama téléphone ma jox leen numéro Mbaye si. Comme dafa leer.
Waaw, soxna si waa aca.
Kii ne lañ sànni ay kàddu mooy moo doon nangu teraanga bi.
Li ñu war a wax yëpp, Mbaye si Ndiaye ak ay mbokkam wax nañ ko. Kon nag ñun mënuñu lu dul di leen sant di leen gërëm. Mais dafa raw Mbaye si. Parce que ñun fii liñ fi ñëw bëriwut. Waaye Mbaye si moo téye suñu rak, Mbaye see ko bëgg, Mbaye see ko sagal, Mbaye see ko defar, xiiful maru raflewut. Diggante Mbuur ak Dakar soriwut. Bu doon da koy fitnaal chaque jour ñu ñëw fi. Waaye Yacine bi mu dugg see fii ba léegi seetuñu, xooluñu, laajuñu. Parce que ñu ngi dégganteeg moom téléphone te xam ne ni xiiful maru raflewut. Kon lu ñu mën dañuy ñaanal Mbaye si lu mu mën ren bu déwénee mën lu ko. Parce que lii mu def tey bu ko neexoon bañ koo def. Nit jur na doom te defalu ko dara. Nit jur na doom def li muy def dem ngénte mu jeex te terewul jabaram. Mais moom moo bëggi jabaram, moom moo sagal ay jabaram. Waaye lépp nag ci aaw bi la. Ndax Yacine xale la. Yacine xamul wujje. Ñun Yacine bañ ñee ñaareel la. Ñun ñëpp ne Yacine day am problème. Waaye aawam moo baax. Ndax moo ko téye, ndax moo ko jàppale. Ndax bu ko téyewul woon jàppale ko kon Yacine lii mu mën sax du ko mën. Kon même bu koy jéemit du ko mën. Waaye moom moo ko xàllal yoon bi. Moo ko ni fii ngay teg sa tànk. Moo ko may bunt, moo ko wan kanam ba mu ñime sa ñime la. Parce que kanam kaso la. Te koo ko tëjal du ci dugg. Kon moom moo ko ko wan. Ay njëkkee mit ñëw yàquñu ci dara. Ndax njëkkee yi mënoon nañoo ñëw di concurrence ak moom. Wala ñu ñëw féete kii bàyyi ka ca des. Waaye yéen da ngeen a ñëw jàpp ñoom ñaar ñëpp. Te loolu yombul. Parce que wujje dafa metti. Waaye nag boo ko oyofalee rek mu oyof. Parce que wujje boo ko oyofalee rek mu oyof, boo ko diisalee rek mu diis. Te ñoom ñii dañ koo oyofal. Te njëkkeem itam ñoo ko oyofal. Yacine chaque jour bu ñu ko déggee suñuy njëkkee dafa baax, samay goro dafa baax, sama aawa dafa baax. Chaque jour loolu dëggal suñu nopp yi. Yéen it mënuñu leen a fay, dañ leen di ñaanal rek. Ndax bu leen neexoon tamit tey ñu ñëw caméra yi tàkk, ngeen toog fi ngeen toog kenn bañ a ñëw. Kon su boobaa tey Yacine lu mu ñu doon wax ci téléphone it dañ naan kon dañu ko doon defale waaye du dëgg.
Day jeeg bu baax rek.
Waaye nag ñun kontaan nañ bu baax a baax. Waaye nag kontaan ci Yacine Sarr. Parce que Yacine daf di xale.
Dëgg la.
Demul dikkul.
Déedéet.
Bokk réunion.
Déedéet.
Amul kalan.
Amul gang.
Bokkul mbootaay.
Déedéet.
Du waxtaani. Ñun nag noonu lañ mel.
Ñëw ma fi ba fekk
Ñun suñu kër dëkk bi mën naa toj programme bu mën a xew. Sam papa lu ne lay jënd indi ci kër gi. Waaye amul baal, amul kalan jeeg, amul añ naani ataaya, amul waxtaani, amut. Yacine koñ ba mu dëkk tey mën nga faa dugg ba génn dara xew. Man dañ may woo téléphone wax ma ko, ma ñëw ci Yacine, Yacine ma yëgu ma ko. Ñun noonu lañ mel. Ñun sama yaay nekk na ci néegu sëy ba ni mu génne àddina masta yenu ndabal fay. Ñun foo ñu dëkk dañuy mel ne paanu mbalit. Du ñu randu, du ñu buusu, du ñu dara. Loo ñu wax bëgg nañ, loo ñu def bëgg nañ. Bëgg suñu jëkkër nag toppatoo ko, ñun loolu lañ xam. Ñun Sarr lañ sant. Ñun jëkkër xam nga luñ ci xam? Toppatoo, lijjanti, lekk nga, naan nga, sangu nga, foo nekk. Moom kër gi moom dalay sonal. Ndax ñun bu ñu bëggee dañuy nopp ba dof.
Dégg nga.
Te foo ne na ne te foo ne na
Góor ñi nag seen góor ñi nu ñu mel seen góor ñi.
Ñun moom noonu lañ mel.
Desewule.
Ñun moom bu ñu bëggee. Ñun moom bu ñu bëggee dañuy dof.
Seen góor yi nag
Ci loo ne ñu ne ca, foo nekk ñu nekk fa, loo bëgg ñu bëgg ko, loo bëggul bëgg.
Loolu la jeeg nag, loolu la koy.
Tey nag may si mi bu doon ne Yacine de raamal aawam bii, dina ko raamal, dina ko feccal. Ndax boo bëggee nit lépp lu mu indi ci këram da nga koy bëgg.
Dëgg la.
Képp ku mu la indil da nga koy bëgg. Ñun noonu lañ def. Ñun li ñu ko sant mooy Yacine sëyal, téyel sa tànk, téyel sa làmmiñ, bëggal say njëkke, bëggal say goro, ànd ak sa wujj.
Mi ngi ci de. Mi ngi ci de.
Bulul xarit, bulul àndandoo, parce que réew mi ñu nekk kenn bëggantewul, xarit amul, ay àndandoo fi am.
Bu ko deful woon nga xam ne ñoom mat bakkaar.
Luñ la xamal tey bu subaa ñu weer la ci internet bi.
Loolu am.
Kon nag ñun liñ ko sant mooy na toog sëy, muñal jëkkëram, topp ci seeni ndigal.
Mi ngi ci nag.
Lu ko mbay si ne ay ca mu ne ay ca, lu ko mbay si ne déet mu ni déet.
Ñun loolu lañ ko sant.
Mi ngi ci nag.
Vraiment nag ñun kontaan nañ ci seen taxawaay bu baax a baax a baax.
Te yéen it seen
Marème mais kontaan nañ ci taxawaayam bu baax ndax wujje dafa metti. Gis nga Ayda mii toog moog wujjam ñooy bokk benn néeg di tëdd. Wujjam bu feebaree Ayda ñoom ñaare bokk benn néeg, ñooy defandoo di xàcceendoo di dóorandoo. Ñun ku ci nekk dugg nga ci.
Wujje méttiwul di.
Wujje méttiwul.
Xanaa xam nga wujje méttiwul.
Waaw, kon nag ñun Parce que mbay si li mu def mënuñ ci luñ kontaan.
Dafa am rek waaye wujje méttiwul.
Parce que sagal na suñu rak, jàppale na suñu rak, bëgg na ko, bëgg na ay jabaram. Parce que góor bu bëgg ay jabaram, góor mooy defar kër ah. Parce que kër góor bu ko defaree mu defaru, bu ko tasee.
Yow yaa nekkul seytaan.
Te góor ñooy tas seen kër.
ñu bari dañoo seytaan. Dañuy wax fii wax fee seen kër la ko jëw.
Waaw, loolu am.
Kontaan nañu.
Waaw, léegi nag ma tëj lii rek, ma tëj, waaw, ma tëj lii rek.
Tëjal, tëjal.
Bu ko defee Bu ko defee
Mayel Ayda, mayel Ayda.
Mbay si Vidéo bi gudd na de.
bu ko defee xaaral. Waaw, xaaral.
Vidéo bi gudd na.
Parce que dama wax sànq ci sama ñaari goro aawo muy maam si ak buba si. Xam ni ñoom dañ ni ma yaay sunu taaw. Ndax Marème mooy sunu taaw, kon yow yaay sunu taaw. Waaye nag damay sant ñi nga xamante ni ñoo ma may Yacine Sarr mii. Dama Ndiaye, damay sant ñi nga xamante ni ñoo ma may Yacine Sarr. Ma koy tàmmalee ci Aïda Sarr ñi nga xamante ni tey moom laa njëkk a xam ci famille bi. Muy nekk yaay.
Aïda Sarr mooy kii.
Yare mooy kii. Mu yar Yacine ba Yacine ñàkkee ay waajuram ba tey jii ñàkk ndey ñàkk baay dafa métti. Waaye jooyul dara ndax ay sërëm yi. Waaye mention spéciale moom Aïda mii parce que moom laa njëkk a xam.
Ndeysaan.
Bi ma bëggee Yacine, sama jigéen bu baax jox ma ni ma kii moom mooy Kilifaam parce que moo ko dénk muy sama jigéen maam Kumba.
Mooy yaayam.
Di nit ku baax, ma koy gërëm, borom Framaren GP. Bi loolu amee parce que kii dafa ñëw dëkk ci kër maam Kumba, nekk ku baax wax dëgg yàlla. Bi ma woowee Aïda mi waxanteeg moom mu xam kan la, ñu waxtaan, xaj na li ma ko wax doy ko, dañu ma xaaral ma waxtaan ak xale yu góor yi. Mu woo Moussa, woo Baba, woo Elbadi, woo Modou, macha allah, kan laa fàtte ak Ara. Ñoom ñi leen am na kuy bëgg Yacine te ñooñu nekkuñu fi, ñooñu ko ñun de nekkuñu Sénégal. Waaye yow koo xool ba mu doy la duggal, muy leen man ki ma gis doy na ma, ki ma gis wóolu naa ko, moom mii toog. Te booba xamul ba xam damay tux cigarette, xamul ba xam damay gaz, xamul ba xam damay tux ay kaali, xamul ndax xam damay jël drogue. Xoolal maanaam loolu mu def noonu du ma ko fàtte mukk parce que confiance boobu. Waaye nag mu fekk doomu alkaati mu may ko doom. Doomu alkaati la fekk mu may ko nit parce que ñun kenn yaruñu ci tux cigarette wala tux kaali wala di def lenn loo xamante ni waaw Macha allah, sant yàlla bu wér parce que yàlla sunu borom mi ñu yore ci loolu.
Touba la ñuy naan.
Ay artiste lañ nag, artiste amaana tey métier moo dem rek am na ñoo am na ay hauts et des bas. Te tey boo nee artiste rek am na lu bari lu nit ñi di xalaat. Waaye yow Sarr, maa ngi jël nuyoo bi di ko teg sa loxo, nga joxal ma ko Salimata, joxal ma ko Ndeye Maguette. Bu ma maanaam ku lim ah waa mais waaye mais yow tamit c'est la famille.
Mbay si tëjal.
Jonge.
C'est la famille. Wax dëgg yàlla donc wax ji daal maa ngi lu fi baax yàlla suñu borom ma ko baaxal.
Kontaan Waaw.
Heure bu fi am ñu xam ne doomu aadama mu matul. Mais nag maa ngi gërëm samay famille bu baax.
Waaw.
Mention spéciale.
Yow awee mbexe.
Góor ak jigéen.
Sa yaay.
Sama yaay surtout. Mais góor ak jigéen parce que li may def nii ñoom ñi ngi koy xool.
Say frère.
Te tey buñ ci doon siisu wala ñu ciy mer kon
Du sotti ni.
Waaw.
Damay ruumanaat di ko def.
Dëgg la.
Mais dama koy def avec plaisir, di ko def ñëpp di gis parce que sant yàlla.
Waa xaaral xaaral.
Wax dëgg yàlla nag di jox ñëpp rendez-vous. Sénégalais nag dañoo bëgg te xew dafa mitti, munoo woo tête à tête, bopp ak bopp dafa mitti.
Wool ñëpp.
Te nit ñi loolu la ñuy kii.
Wooyaale site internet yi.
Ku tànkam oyof daal, ku tànkam oyof ci kattan yàlla.
Mardi. Woyal site internet yi, woyaale site internet yi mardi.
Waaw, jamono ji neexul te déplacement dérangement yombul.
Woyaale site internet yi mardi.
Ah.
Woyaale site internet yi mardi.
Internet yi.
Site internet yi.
Loolu koy nit ñi xam nañ ko lii nii avant vous la woon rek.
Ku mënta ñëw rek mu kal ko ci
Woyaale site internet yi
Avant vous la woon donc.
Site internet yi woyaale leen mardi.
Wuyul Ayda mii.
Ah.
Moom ak Yacine a bokk ndey ak baay.
Waaw.
Bi yaayam demee moo ko yor, mook ñoom sale, tubarkalla masàllaa. Maa lim jël ko nga wax ak moom, mu wax sant ay parolam.
Waaw, mu def ko benn 2 minutes rek.
Ndax yokk moom tamit daa yokk cere dolli ñeex, moo sueloo Yaasin mii moo ak ñoom.
Yaay booy Sànni sa kàddu benn 2 minutes rek.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu àddina bi yëpp.
Bu am solo
Di sant Yàlla, di julli ci yonent bi. Di sant nag Mbay si Njaay. Dëgg neex Yàlla, man bu ma gisul Ndakaaru gii, damaa ñime fi ma teg sama doom. Moo tax Mbay si gisuma Dakar. Mu jàpp Yaasin nag, di ko dimbale, di ko suturaal, kenn xamalu leen dara. Wax dëgg neex Yàlla, muy góor bu baax. Man nag mënumaa wax li ma waroon a wax yëpp, Salimata wax na ko, waaye maa ngi sant njëkkeem yu baax yi, di sant aaw buuru këram, ndax moo jàppale Yaasin, di sant yaayam. Man daal kontaan naa, sama xol sedd na. Wax dëgg neex Yàlla.
Jërëjëf.
Ok.
Demal ci sama.
Merci, kon rendez-vous à mardi.
Ndey Baay.